Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Allahuma zakkirna kulla ma nasina wa alimna kulla ma jahilna. Kon su ko defee rek, ñu ngi ziyaare ñëpp, di jaajëfal ñëpp, di ñëwaat ci li nga xam ne mooy darsa bi nga xam ne mooy darsu vidéo bi. Darsu vidéo bi nag, buñ ci ñëwee, mooy juróom-ñeenteelu dars tey, incha Allah. Juróom-ñeenteelu dars mooy bii nga xam ne moom la ñuy joxe tey, di ko joxe ci groupe soppee cant gi, incha Allah. Kon su ko defee, fii la gën a yaatoo, comme ni nga xam ne noonu lañ ko doon waxee fële, waaye fii lay gën a leere. Bu ñëwee rek ci dars bi, tàmbale ko ci kaw, ci ñi nga xam ne ñooy doog a tàmbale ci téere yi nga xam ne mooy téere bi nga xam ne booy tàmbale moom ngay tàmbale ba keroog ngay yéeg ba jëm ci alxuraan bi, boole beeg ak yu nu demee. Kon képp koo xam ne tam yiital na la rek, boo jëlee suñu numéro tam mën nañ la ajouté ci groupe soppee cant gi, ndax njàngale mi tubaarkala foofu lay gën a tawféexe. Kon ñu ngi ziar ñëpp, ba mbokk yi nga xam ne ñoo nekk ci biir ñëpp, góor Yàlla yeeg soxna yi yëpp, ñu ngi leen ziar bu baax. Incha Allah ci tàmbaliwaat tey. Bismillah. Bismillahi rahmaani rahim. Raqada, rasama, rabata, rafada, zahada, zaama, zajara, zaxafa, wajada, waada, walada, wahaba. Gis nga ko, ñu ñëwaat ñaareel yoon, détaillé ko. Ra qa ba raqada, ra qa da raqada, ra sa ma rasama, ra ba ta rabata, ra fa do rafada, ra za h da zahada, za ha ma zahama, za ja ra zajara, za xa fa zaxafa, wa ja da wajada, wa a da waxada, wa la da walada, wa h ba wahaba. Gis nga ko, ñu ñëwaat ci kaw. Ra qa da raqada, ra sa ma rasama, ra ba ta rabata, ra fa da rafada, za ha da zahada, za ha ma zaama, za ja ra zajara, za xa fa zaxafa, wa ja da wajada, wa xa da waada, wa la da walada, wa ha ma wahama. Gis nga ko, neewoon naa la fële ci bi ma koy tegtal fële, neewoon naa fii lay gën a yaatoo ngir nga xam araf yi ni mu demee. Nee naa la raa, gis nga ko, raa dañ ko, maanaam boo ko doon bind da ngay jël ci kaw xëcc ci suuf, mooy raa, mooy ra. Gis nga ko, xaaf, lii mooy xaaf. Xaaf tam gis nga ko, nii lañ koy bindee, mu am ñaari tomb ci kaw, muy xa, moom la ñuy wax xaaf. Gis nga ko, daal mooy da, moom tam gis nga ko, moog raa bi xaw nañ nuru waaye bokkuñu. Gis nga ko, daal bi dafa xëcc ci kaw, xaw a lonko ci suuf tuuti, muy daal. Gis nga ko, ra moo ñëwaat fii jiitu, mooy ra. Boo doon wax rasulillah, raa bi ngay tàmbale. Rasulillah, boo ko doon wax, raa bi ngay tàmbale. Bii mooy siin. Siin bi amul ay tomb, moom la ñuy wax siin ba wow, amul ay tomb. Bii di miim, bii mooy miim. Ma, gis nga ko, ra sa ma. Raa bi ñëwaat fii encore, muy rabata. Raa bi expliqué naa la ko, Baa bi, baa baa ngi nii. Bii la ñuy wax tam baa joor. Baa joor mooy palaat boo xam ne dañ koy bindee ni palaat, mu am tomb ci suuf, ñu ne ko baa joor buñ koy tegtal ngir nga comprendre ko. Waaw, bii tam mooy ta. Ta itam dafa am ay façon ta, waaye bii moom la ñuy waxee to tànk, to tànk, taa boo xam ne dafa am tànk. Gis nga ko, dañ ko bindee ni ba noppi mu am yat bu jëm ci kaw, muy taa tànk. Mu am boo xam ne tam raa bi ñëwaat fii. Gis nga ko, faa bi ak xaa bi ñoo bokk nuñ leen bindee. Gis nga ko, bii ak bii ñoo bokk nuñ leen di bindee, waaye nag am na lu leen wutale. Lu leen wutale mooy boo xoolee da ngay gis xaa bi dafa am ñaari tomb ci kaw, bii dafa am ñaari tomb ci kaw, faa bi am benn tomb ci kaw. Kon loolu mooy tax niñ leen di waxee wuute, bii di xa, bii di fa. Gis nga ko, bii mooy dool. Dool boo déggee dool bu tooy booy mooy bii dool bu tooy, dafa am tomb ci kaw, moom lañ tuddee dool. Gis nga ko, kon noonu la demee pour nga comprendre ko. Xam naa dinañ ko def cours spécial boo xam ne ci lay gën a yaatoo buñ jeexalee arafu masque wala boog masque yet yi, buñ ko jeexalee jëm ci beneen masque bi, buñ jeexalee masque alif jëm ci masque yat boo xam ne ci suuf lay nekk, incha allah. Kon mu ngi noonu, ñu ngi ziar ñëpp, di jaajëfal ñëpp, di jégalu ñëpp, incha allahu taala, ba beneen bis soobe Yàlla, ngir ñu ñëw ci li nga xam ne beneen mooy beneen bind. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.